Mairie amul ko.
Bar, da ngay sës fi comme ça les gens duñu jaar. Da ngay sës ci table bi. Man da ngay sës fi boo xam ne les gens ne pourront pas bañ a laal. Non, foofu waaw. Comme ça du mën a laal fii, jege bay laal fii, voilà.
Chef de village. Mes respects, ça va na fi yow? Som kay.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Léegi dañuy commencé li nga xamante ne moom moo ñu dajale tey jii ci biir salle bi. Ci loolu dañuy commencé d'abord par ñaan. Bu defee ñu jox imam Serigne Moustapha Gueye mu defal ñu ñaan, ñu mën a ubbi cérémonie bi. Imam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu bokk jullit yi, di leen jéggalu te di leen jéggal, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Yal na nu Yàlla yërëm, yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla suturaal sutura àdduna ak àllaaxira. Gannaaw bu loolu bi, kenn ku nekk na muslu seytaane, jàng Faatiha ak Falaq ak Naas yi, te ñaan mbooloo mi daje fi ak jàmm, jële fi njariñ, ñibbi ci jàmm, te jariñoo njariñ. Am na nag baat yu ma daan tàmbalee bala maa ñaan, defe naa ne gisati ngeen ko. Yaari jëf moo am: jëf yoo xam ne dañ koy jëf ngir personnel simple, ak jëf yoo xam ne dañ koy jëf ngir population. Àtte leen nag jëf ji ba xam lu mu ci doon, mooy la ma daan wax rek. Maire bi lépp lu mu yëngu population bee tax feeñati na ci. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Faatiha ak Falaq ak Naas. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. إن الله والملائكة يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.
Amiin, amiin.
Defe naa yéen sëriñ si xam ngeen ne ñetti Lixlaas ab kaamil la. Yéen sëriñ si jàng xam ngeen ne ñetti Lixlaas bu ñu ko jàngee ab kaamil la. Kon wàccee nañ kaamil bi, tàmbali liggéey bi. Asalaam.
Voilà, jërëjëf imam. Ndaje boo gis da ciy baax ñu commencé ko par ay ñaan. Léegi dañuy directement atelier bi nga xamante ne moom moo ñu fi dajale. Ah, ci loolu comme dafa am ay gan yoo xamante ne dañu fiy ñëw, baaxoo na aussi bu ñu yegsee, comme dëkk bi am na kilifa, ñu jox ko kàddu mu Mu daal di dalal gan yi nga xamante ni ñoo fi ñëw. Dañuy jox chef de village bi rek ay kàddu yu néew rek mu dalal gan yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di dalal ci bismillahi rahmaani rahim. Te yal na suñu yokk ci alhamdulillahi rabbil alamin. Li may faral di wax rek, Yàlla du fay ki nekk ci naaj bi, bàyyi ki nekk ci kër gi, du am. Wax bi lu mu bari, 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 te jëfoo, zéro. Moo tax man neexuma de, ndax sama wax dëgg rek laay wax. Jërëjëf.
Jërëjëf, kilifa dëkk bi. Kàddu yi rafet na, gàtt na. Léegi nag dañuy dugg directement ci vif du sujet bi rek. Bu ko defee dina am ñoo xamante ne dinañ leen jox kàddu bi ñu wax, ñu nekk ci biir présidium bi. Ensuite dinañ ubbi, bu dee liste la wala kenn koo xamante ne bëgg na intervenir ci mbooloo mi fi nekk tamit, dinañ la jox nga wax. Léegi ci loolu damay ñëw tuuti rek avant may joxe kàddu gi ci li nga xamante ne moom moo ñu fi dajale tey jii. Parce que boo leen fàttalikoo ay at tuuti, kilifa gi nga xamante ne moom moo jàng moom tey jii mooy le maire, dañ ko fee faloon pour 5 at. Mu nekk fi ak conseil municipal di liggéey. Yàlla def mu liggéey daanaka ba nekk ci fin mandat, maanaam at yi nga xamante ne moom lañ ko joxoon, 5 at yi daanaka jeexal na ko. Mu taxawoon ne comme yéen a ma dénkoon dëkk bi, bëggoon ma liggéeyal dëkk bi, dina baax bu ñu demee ba ma waaj a jeexal sama mandat, ma taxaw jàkkaarloog yéen ñi nga xamante ni yéen a ma faloon, yéen a ma joxoon seeni baat, ma wax leen li ma fi jot a liggéey, engagement yi nga xamante ne jëloon naa ko pour commune bi, pour réaliser ko, ma wax leen fi ma ci toll, li ma ci def ak li ci des ak li nga xamante ne moom laa yaakaar ne fi ñu jëm ci kanam, am naa yaakaar ne war nañ ko mën a def. Loolu en quelque sorte mooy li nga xamante ne moom moo wundu journée tey bi ñu tuddee ko atelier. Ci loolu dina am ay objectifs généraux yoo xamante ne moom jëloon na ko, sumboon na ko pour réaliser ko. Dina ci ñëw bu ñu ko joxee parole. Dina ci am aussi ay objectifs spécifiques yoo xamante ne loolu yëpp ci ay engagement yoo xamante ne jëloon na ko aussi ci la bokk, li ngeen doon xaar ci moom ak fi mu toll. Te ci loolu dinañ ko def ou bien ñu élaborer ko ci ay stratégie yoo xamante ne moom tamit bu ci yegsee dina gën a leer par rapport ak présentation socio-économique commune bi. Commune bi fan la toll bi mu koy jël ak actuellement fi mu toll nii, lan la si jot a def, réalisation yi nga xamante ne def na ko ak yi nga xamante ne des na ak yi mu namm def. Ci loolu aussi journée bi du yem tey kese, parce que suba aussi day continuer, parce que da cee fas yéene dalal ay gan yoo xamante ne ñoom ñooy nekk ay partenaires techniques, financiers yoo xamante ne dañuy ñëw bokk ak ñun jotaay bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy accompagner ci développement commune bi. Parce que boo leen ko xoolee, objectif général bi yëpp lan la? Fexe ba commune Ndiob yegg foo xamante ne commune yu bëri yegguñu fa, maanaam commune Ndiob daal développé wu, doon commune boo xamante ne gàncax gi dina fa bari, ressources yi dina fa bari, dina développé ba ay communes yu bëri di gagné. Loolu mooy li nga xamante ne mooy mbëbëtam. Te je pense que depuis 5 at yi ñu ngi ci taxaw di ko jëfe. Bu jëlee parole bi, xëy na di ngeen gën a comprendre li ma bëgg a wax lan la. Bu ñu jógee ci loolu aussi, par rapport ak li nga xamante ne moom moo nekk bilan bi, dinañ waxtaane ay perspectives. Perspectives yi mooy li nga xamante ne fan la ñu jëm ëllëg.
Fi ñu jëm ëllëg, loolu aussi da ciy laaj comme ni mu ko defe woon avant ngeen koy jox baatu réew mi, dina ko defewaat noonu pour ngeen mën a gën a comprendre. Te ci loolu, ku wax xëy na peut-être développement fi ñu toll nii, ñëpp a ci war a bokk, ñëpp a ci war a sentir seen bopp. Ku nekk nga war nga cee mën a participer, war nga cee mën a joxe sa xalaat, parce que développement maanaam da ngay dajale ay xalaat yu bare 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 mooy tax développement am. Xalaatu kenn nit rek mënul tax développement am. Loolu moo taxoon mu ne bu ñëwee dina toogaat encore waxtaan ak yéen, ñu xoolaat projet yi nga xamante ne yaakaar nañ ne ci ëllëg buñ ko élaborer dina gën a jëmal commune bi ci kanam. Loolu aussi dina si ñëwaat. Voilà, kon ci loolu la sukkandiku daanaka en quelque sorte en résumé pour introduire kenn koo xamante ne peut-être ñu ngi ci présidium bi, mu nekk aussi acteur de développement ku ko xam, muy doomu réew mi, muy président Association pour le développement socio-économique de Ndiob, muy Pa Cheikh Ndiaye. Dinaa ko jox mu jël kàddu. Buñ ci jógee, dinaa jox aussi kenn ci partenaires yi nga xamante ñoom ñoo ñuy accompagner ci loolu, muy Jean Michel aussi, mi ngi ci présidium bi, ñu jox ko aussi xalaatam. Buñ ci paree, ñu jox monsieur le maire mu def présentation, mu def bilan général ak perspective d'avenir yi nga xamante ne moom la namm pour commune bi. Buñ paree nag, ñu soog a jox ñu nekk ci biir salle bi, ku nekk mën a joxe xalaatam. Kon ci loolu laay sukkandiku jox directement Pa Cheikh, président wu Association pour le développement socio-économique de Ndiob, jox ko kàddu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wa tawakkaltu ala Allah. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi teew ci salle bi. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen baalu àq, di leen baal àq. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu fi dajale, lépp luñ fi wax Yàlla dëppoo li nga xam ne moom la bëgg. Te ñuy ñaan Yàlla, daje bi nga xam ne moom lañ fi daje, Yàlla mu doon suñ mujj daje. Te lépp luñ ci jublu, Yàlla na ko saa Borom saafara, ñu am ci ndam. Di nuyu kilifa diine yi fi toog, di nuyu chef de village yi fi nekk, di nuyu soxna yi, di leen mosawu ci coono yi, di nuyu monsieur le maire ak partenaires yi nga xam ne ñoo fi teew. Daje bi rafetlu nañ ko lool, ndax ku jiite ak commune, loo mën a jiite ci àdduna, bu sa mandat waree jeex, war ngaa toog ak nit ñi, waxtaan ak ñoom, ne leen lii laa fi def, lii laa mébétoon, lii laa def ak lii laa defagul. Kon monsieur le maire, initiative bi nga jël nekk na initiative bu rafet loo xam ne ku ko dégg war ngaa xam ne lii tegu na ci yoon, ndax kuy dem te eggagoo war ngaa wax fi nga passé ak fi nga eggagul. Kon rafet nañu waxtaan bi, di ñaan Yàlla mébét yi nga mébét pour Ndiob développé, Yàlla na ko Yàlla ful, parce que Ndiob bu développé, yaakaar naa ñëpp a ci bokk. Damay wax toujours ne lii ñuy def fii ci biir Ndiob pour développement Ndiob warta nekk problème politique. Ñëpp la. Bu Ndiob développé, parti yëpp ay développé. Ku fi juddoo Ndiob rek bokk ci développement bi. Lépp loo xam ne dañ koy sàkk pour defar dëkk bi, doomu dëkk bi war nañoo ñëw mën a participer, wax ci, jox ci seen xalaat. Mais du lépp loo xam ne mbiru politique la rek, kon du sotti. Kon mébét bi nga mébét, invité ñu ci, ñu ngi koy rafetlu. Man nag, comme sama mag bi li mu wax rek, mu chef de village Abdou Faye, man loolu mooy suma principe. Man bu ma gisee dëgg, dama ne dëgg la. Bu ma nee nen la, dama naan nen la. Bu dul nen, ma neen dinaa ne lii du nen. Li nga fi jot a def, ñu gis ko. Ah, man de yàgg naa Ndiob, mais yaakaar naa ne li nga fi def, gisaguma ku ko fi def. Am na ñu def, parce que yow itam boo jëlee, boo fi bàyyee, am na keneen koo xam ne day ñëw def. Kon def def yi, mais li nga def daal gisaguma ko def. Li ma lay ñaanal Yàlla, lii nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla jàppale la. Projet yi nga xam ne moom nga mébét pour def ko Ndiob, Yàlla ñëw ci jàmm ak salaam bi ñu muurloo ko. Sa xalaat yëpp mooy que lu defar Ndiob, lu defar Ndiob rek lay wax. Kon li nga xam ne mooy defar Ndiob, képp koo xam ne da ngaa taxaw di doomu Ndiob, dinaa damay defar Ndiob, war nañ laa jàppal ci defar boobu.
Ndax yemul ci Ndiob rek, commune Ndiob la ñuy wax, parce que bu ñu nee Ndiob dañu mel ni man dañ Ndiob la ñuy wax, mais commune Ndiob la ñuy wax. Képp ku ko fa def rek, ku ko fa defar rek, yal na la Yàlla jàppale ndax nga mën ko defar, parce que yemul ci Ndiob rek, commune bi yëpp la. Kon xalaat yi nga xam ne moom nga mébét ak projet yi nga am pour def ko dans la commune de Ndiob, yàlla na ci Yàlla jàppale. Man loolu laa bëgg a wax. Mais beneen, ndax débat bi du yem fii, dafa am projet yoo xam ne il faut ñu intervenir pour xam fan lañ ci toll ak lañ leen ci def. Comme di nga wax li nga def ak li des, bu boobaa ñun dañ ci mën a sànni suñu kàddu, joxe ci suñu xalaat. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Jërëjëf Pape Cheikh, wax ji rafet na. Je pense que li nga xamante ne moom nga wax, ñu bëri mën nañ ko seede, ndax xam naa ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ko faloon, xam nañ li nga xamante ne moom la fi def, fan la fekkoon Ndiob ak fan la yóbbu Ndiob. Kon weddi gis bokku ci. Te ci loolu, je pense que ci présentation bi, buñ ko projeté, ku nekk di nga mën a xool li nga xamante ne moom la réalisé, nga évaluer ko par rapport ak li fi nga xamante ne fa lañ nekkoon ak fi ñu toll actuellement, nga xool ndax ñi ngi ci cadre développement am déet. Voilà, ci loolu dama ci profité rek ci biir présentation yi ak partenaires yi nga xamante ne aussi ñooy accompagner monsieur le maire ci développement commune bi. Dañ ci ànd ak kenn koo xamante ne mu ngi tudd Angeles, jógee ba ca réewu Espagne, Las Palmas. Moom tamit ci partenaire au développement ci commune Ndiob gi la woon, ñëw woon fii tey ji accompagner ko ci cadre développement, parce que loolu aussi développement moom mi ngi ànd ak partenariat. Kon ñu ngi koy dalal ak jàmm fii ci commune Ndiob. Bon, sans plus tarder, damay jox kàddu gi Jean Michel, moom tamit mu joxe ci ay kàddu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, di rafetlu jotaay bi, te itam di leen di masawu coono, parce que bésu dimanche bésu noppalu la, mais ku fi ñëw tey teewee ko rek, mën nañ jàpp ne xëy na liñ ko woo, ci liñ ko woo, loolu da koo ñor. Man maa ngi ànd ak samay collègues, samay naataango yi nga xamante ne ñu ñoo bokk di liggéey Enda Pronat, ku mel ni Mamadou Abdoulaye Sow, léeg-léeg doomam de dinañ fi ànd, Pauline Ndiaye, ak xanaa ku bees muy Isidore, boo mënee taxaw tuuti ñu gis la. Xam naa di ngeen ko fi gën a ràññee si kanam. Waaw, tey waaw, ak Angeles mi ñu doon présenté sànq, moom it commencé woon nañ lëkkaloo ak moom ci benn visite ñu demoon Fuuta. Lañ fa jëlee woon neex lool, muy jëkkëram ab journaliste la. Ba ñu demee def tournée, mu jot fee bind ci benn téere journal, envoyé ko. Te lam ko envoyé moom yeneen i partenaire espagnol yu gis liggéeyu Enda Pronat foofu ca Fuuta, ñu ne ah, ñun de li ngeen di def intéressé nañu, bëgg nañ ñëw lëkkaloo ak yéen. Moo tax sànq ci bu ñu waxee ne développement ak partenariat moo ànd, ñun dañ ciy gis suñu bopp. Te ndaje bi aussi naa monsieur le maire mën na koo seede, li ko lal it lépp mbirum partenariat la, parce que fin février bi ñu weesu, janvier 30, 31 janvier, 1er février, ñu ngi organisé woon ñetteelu édition wu journée de l'agroécologie. Ñaari édition yu njëkk yi, ENDA moo ko doon, moom moo ko doon organisé, léeg-léeg mu ànd si ak yeneen ñaari partenaire. Bi pas comme gis nañ ne la ñuy yëngu La waa Ndiop di yëngu ci lépp lu jëm ci mbay mu sell te mucc ay, mbay mu sax dàq. Bu ma nee mbay, du mbay ba kese, napp ba ca la, sàmm ba ca la, lépp lu nga xamante ne ma ngay génnee ca gox di jëm di delluwaat ci biir gox ba wala feneen, lépp lu indi koom, loolu ca la. Ndaje bu mel noonu, troisième édition bi ren, ñu ngi ko doon organiser ak kuréel yu bëree bëree bëri. Ndiop nekk commune bi nga xamante daanaka mën naa ne moom moo gën a fës ci benn réseau boo xamante ne réseau yu commune ñoo xamante ne ñoom aussi ci loolu la ñuy yëngu. Ci ndaje boobu jotoon nañ fa waxtaanee lu mel ni ñaari mbir ci kanamu ministre de l'Agriculture. Dama ko bëgg a fàttali rek, comme ça ñi fi teew mën a gën a xanaa jox njëriñ ndaje bi. Ngeen ko comprendre, parce que ndaje boobu ci kanamu ministre bi lañ ko jotoon a waxtaanee ba tënk. Ñaari ministre, kenn ki moo ko tijji, muy ministre de l'Agriculture, ministre de l'Environnement moo ko tëjoon ca guddi ga ca Grand Théâtre. Mu nekkoon 3 fanu weccoo xalaat, weccoo aussi ku si nekk la nga jot a def ca fa nga ne, muy sa biir réew, muy sa biir gox. Ci loolu lañ ko gënoon a tënk mooy tey pour mbir bi gën a yaatu, pour mu gën a yaatu, il faut que ñu kuréeloo. Xaw ma ndax wolof yi noonu la, il faut que ñu kuréeloo des cadres, un réseau de cadres, ñu kuréeloo ci biir gox yi, ñu kuréeloo ci niveau département bi, mooy territoire bi ñu doon wax, ñu kuréeloo au niveau national, fa nga xamante ne ñooy décider politique yi, ñoom foofu la ñu ne. Ministre bi moom ci ay kàdduwam mu ngi doon rafetlu loolu, te mu ngi doon ne mu ngi xaar acteur de développement yi foofu. Donc tey ndaje bi ñu am nii nii, mën naa ne depuis ba ñu génnee journée yi léegi mu mot daanaka 3 semaine, seen commune bii nii di Ndiop moom moo si njëkk jël initiative kuréeloo boobu, parce que bu ma xoolee ci programme bi, dañoo ne suba tey dañ fiy daje pour def bilan liggéey bi.